Gannaaw dogal bi nga xamante ni ministère des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens jël nañ ko jëmale ko ci wàllu ñaari roues yi nga xamante ni am nañ cylindre yoo xam ne nii weesu na 49 cc et te amuñu matriculation. Loolu nag tax moto Jakarta maanu njaareem yi tey jii, gannaaw bi ñu demee service des mines ba pare, dañoo seeti gouverneur de la région de Diourbel, Ibrahima Fall, ngir mu jàppale leen. Ñu déglu liñ jëlee ci daje boobu.
Man la Ousmane Mboup, représenté de Jakarta association de Diourbel. Waaw, sabab bi dañu déggoon mutation gratuite bi. Bi ñu ko déggee, ñu ne woon le 6 lay démarrer. Ñu dem service de mine, gisanteeg directrice bi, madame Ndiaye, ñu waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom, après ñu ñëw ne ko ñun kat dañoo dégg ay rumeurs yu bëri yoo xamee ni comprendre ñu ko, ndax parce que dañ ne woon état dafay def mutation gratuite. Léegi bi ñëwee, moom mu expliqué ñu, wax ñu critères yi ñu war a ut pour ñu mën a am kayit, pour mu mën a may carte grise moto bu ci nekk. Bi ñu dikkee, bi ñu waxee nag, ñun tamit amoon nañ ay doléances yoo xam ne loolu lañ bëggoon, te parce que boo xoolee arrêté Mor Ngom 2012 dafay nekkoon, état bi fi nekkoon moo ko jëloon, te bi mu ko jëlee dafa jëloon 12 points. Te ñun état bi, ñun dañu préparé woon, def suñ benn cahier de charge, def suñu programme, wax état bi ne ko kat arrêté boobu fi nekkoon daf ñu tënk, te parce que li mu waxoon pour Jakarta def ko pour nga valable dafa metti, ndax il faut nga am assurance, nga am carte grise, te moment boobu amoon na vignette, il faut que nga am vignette, nga am licence. Te loolu boo ko bëggee appliquer ci Jakarta bi, moom revenir am li muy amaat du ci gagné dara. Léegi nag état bi mu fi nekkee, loi bi mu ko jëlee dañ ko teg, te parce que dañoo interdit woon sax Jakarta bi daw biir commune de Diourbel, amoo dem, amoo droit dem Ngoye. Te loolu bu ñu ko defee, kon Jakarta bi du am xaalis. Léegi nag depuis 2012 ñu nekk ci ak état bi di négocier, di dem ak moom ba état bu bees bi ñëw. Bi ñu dikkee nag, ñoom ñu ne dañuy maye carte grise gratuite, mais bi ñu dikkee liñ ci wax dafa am ay factures yu ñu fi teg yoo xam ne du gratuite. Ndax déjà bi ñu waxtaanee ak directrice bi, danañu pour nga muter sa moto, il faut que nga am acte de vente benn boo xamee ne vendeur bi nga xam ne moom moo ko jëli woon dédouané ko, nga am photocopie carte d'identité ak nga am benn notice ak nga ut acte de naissance. Léegi nag ñu ne loolu soo ko bëggee boole pour ñu am ko du ko, ndax parce que am na koo xam ne ba muy jënd moto xamul ki ko jaay. Tey bu bëggee ut acte de vente boobu day am problème. Léegi nag ñu ne ko lii buñ ko bëggee def, Jakarta yu bees yeeg yu màggee di kenn amu ko ci. Moom mu ne li ko loi wax moom loolu lay def. Su fekkee ne nag ñun moom loi dindi na lool pour def ko, moom da koy def, ndax moom état la fi taxawal. Ñu ne ko li ñu wax dëgg la. Ñu ne ko nag dinañ dem ci gouverneur. Tey nag ñu ñëw ci gouverneur ak mbooloo mi yëpp. Léegi bi ñu fi ñëwee nag, mu représenté leen di wax ci seen kàddu, ñu wax ko gouverneur, wax ko technique yi. Bi ñu demee, moom nee na du technicien, lépp luñ ko wax noté na ko. Léegi nag moom dina ko jàllale à Dakar. Woo na Wal Joojo, moom moo nekk léegi directeur national des transports service des mines terrestres. Léegi nag moom mu nekk en réunion, nee na bu paree lépp lu mu ko jàllale ak lépp loo xam ne mën na koo def pour yombal na ko, dinañu woo rendre ñu waat ñu compte. Ñun nag liñ ko wax mooy dañ na ko moto yi pour ñu am carte grise dañoo bëgg ñu am CMC ak facture bi ak photocopie carte d'identité. Loolu mun nañ ko ut, ndax parce que en 2016 bi ñu ko fi état bi mayee, bi fi wal jooje di nekk, loolu la ñu waxoon, mais munuñu ko woon am. Dañu ñaan ba gouverneur bi fi nekkoon may ñu ko, ñu am ci carte grise, ñu may ñu 6 mois. En plus délai bi état bi may dafa ndaw, 3 mois, ndax parce que déjà boo xëyee rek jour yaa ngi dem. Dañ ne woon bu ñu sañoon ñu may ñu un an, le temps que gars yi lijjanti kayit yi, ñu matriculer ñëpp, ndax parce que ñun bañuñu ku ñu teg ci yoon, mais pour nga teg ñu ci yoon tam il faut que nga accompagner pour jàppale ñu. Loolu daal lañ waxoon ne ñun dinañ ko def, ndax parce que problème yi du Diourbel rek. Keroog Tamba génn na, Kaolack war na génn mercredi, tey nag Diourbel moo génnoon pour di wax seen jafe-jafe. État bi nag su fekkee ne bëgg na jub jubal jubanti, nañu déglu les vrais acteurs, ndax parce que acteurs yi nekk Dakar négocier lii ba am, nekkuñu représenté au niveau national, nekkuñu ko. Ñi fa nekk ay représentant Dakar lañ, te ñoom jiitewuñ transport. Maanaam ñun dañuy yab nit di transporter, ñoom nag ay cak-cak lañ. Kon waruñoo wax suñu kàddu, ndox ñun ñoo leen gën a xam. Ñun depuis 2011 ba léegi ñoo ngi fi nekk di ko xeex. Kon nag état bi bu bëggee revenir ci lii, na woo suñuy leader, ñu toog waxtaan ak ñoom, ñu wax ko, ndax ñun defoon nañ ay cahier de charge, amoon nañ ay proposition yoo xam ne defoon nañ ko pour ñu mën ñu jàppale, ndax parce que plaque communale yi ñu ko proposé woon, bu ko defoon lii du am problème, te ku am sa Jakarta di nga ko mën a changer facilement te doo ci fere dara. Léegi liñ fas yéene def, déglu gouverneur, ndax.
Parce que ci région bi moom moo fi représenté le président. Kon bu ñu amee problème, ci moom la ñuy dem. Ñun nag dañoo am kilifteef. Depuis bi mu fi nekkee préfet ba léegi, lépp luñ mënti am dañuy dem wax ak moom. Léegi moom lim ñu wax nee na dina ko remonter ci kaw. Su ko remonter ci kaw, moom ay autorité am yi nga xamee ne ay njiitam, lépp lu mu wax su paree dinañu ko delloo. Léegi suñu ko waxee tamit nag, dinañ woowaat mbooloo mi, ñi nga xam ne ñoo ñu yabal pour ñu waxal leen, ñu wax leen li gouverneur wax. Après nag lu ci mënti am, responsabilité kenn ku ci nekk yow yaay partagé, xool nooy doxalee. Ñun liñ proposé leen la rek, dañ ne comme ñun am nañ CMC original, léegi képp kuy muté dinañ xam kan moo ko moom. Loolu dina ànd ak légalisation ak photocopie carte d'identité. Te loolu boo ko utee, photocopie carte d'identité original ak légalisation ak CMC, loolu buñ ñu ko defalee dinañ légaliser ci jàmm ak salaam. Ñun loolu lañ proposé. Waaw, bordereau bi dañ ne bu fekkee ne amoo notice, amoo acte de vente vendeur bu mag ba, léegi da ngay dem ut bordereau, dem douane, nga éliminer CMC bi. Te loolu boo ko defee da ngay fayaat 55 000. Kon gratuite amatu fa. Plus plaque bi, te loolu plaque bi ñëwagul, da ngay dem douane fay 55 000. Loolu boo ko bëggee fay, ñëwaat service mine dagg plaque 28 000, kon da lay dikkee ay 80 000. Kon gratuite amu fa. Te am na ci ñoo xam ne seen moto yor nañ ko 6 ans, pour ñu am loolu day metti. Kon nag lii lañ ñaan gouverneur pour moom ñu dimbale ñu.
Dégg ngeen ko, di fàttali ne le 13 décembre 2024 le ministère bi jël dogal boobu, may leen délai 3 mois jusqu'au 13 décembre 2025, muy immatriculation yoo xamante ni c'est gratuite. Bu weesoo loolu rek da ngay mujj fay lépp. Li ko sabab mooy jéem rek ñu nekk tegu ci yoon, su ko defee accident yeeg yëpp mën a wàññeeku, ñu mën a xàmmee moto Jakarta yi ak deux roues yëpp, ku ci daw rek ku nekk. Waaye nag jii di moto Jakarta wu Njaareem nee na bordereau beeg yooyu day cher lool ak day metti ci ñoom. Li ñuy ñaan daal mooy mën nañoo joxe carte grise, joxe CMC, def photocopie carte d'identité, su ko defee mbir mi daal di mën a yemb ci ñoom.
Li mën a fay, waaye boo ko fay cinquante nangam mille, loolu mënta ne. Waaw, bu nekkee dañuy may, dañuy wax ne dañuy may. Bu nekkee mayuñ ñu wax ne mayuñ ñu. Moto yi ñuy daw dépasse, mënuñu cee génne ay Bordeaux, ay Nantes ak ay Touba Santhiam. Bu nekkee dañuy may, nañu ko wàññi, defal ñu ko ay 28 000 yi ñu wax plaque bi, ñu fay ko.
Njaareem amul dara, Njaareem amul dara, dañoo sonn Sonko. Njaareem amul usine, amul dara, nañu bàyyi jeunesse bi liggéey.